As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokki fasalu ahla zikri, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ndokkeel te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Abdou Samad Mbàkke moom Sëriñ Soaybu, di dikk ak yéen ci suñu ñaareelu bind ci téere bi ñi nga xam ne dañoo fasoo faram fàcce ko di ko firi incha allah, muy téere Sëriñ Tuubaa bii di Tazawudu Shubaan. Ñu tolloon ci muqaddamatun, lii lu ñu jiital la. Yaa ma'shara shubbaani, yéen mboolem waxambaane yi, in xiftum, su ngeen ragalee wala boog ndem ragal ngeen xajal gàcca, fa qaddimu, na ngeen jiital taalluman ak xamlu ala amalin ci jëf. Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ne yéen waxambaane yi, su ngeen ragalee gàcca, na ngeen jiital xamlu, sàkku xam-xam balaa ngeen a jëf. Maanaam balaa ngeen a jëf jenn jëf daal, na ngeen ci jiital ak xam noppi. Ndax ab jullit kat, saa boo xamee ni togg nañ ko jëf, li war a njëkk ne, li farata ji njëkk nekk ci moom mooy lépp lu muy jëf rek, lépp lu muy dugg rek, na xam lu la ko ca diine sant, fa ko ca diine yamloo, fa ko ca diine, la ko ca diine digal lépp, lu mu ca war a def rek mu xam lañ ko ca sant ak lañ ko ca santut. Loolu moom day farata jëpp mu kàllaf. Bu ñu waxee sàkku xam-xam sax farata la, loola mooy farata ji, mooy li nga war a jëf rek, loo ci tolloon rek nga xam la ci attey sharia ya wax. Topp téere yi nag di wéy di jàng moom, amaana képp koo xam ne xëy na Yàlla mën loolu ko it wàññiwul dara, waaye nag bu ko ñenn defee rek, bu ñenn defee loolu rek, ñi ci des moom seen farata rek buñ ko defee, te mooy xam lu li mënta ñàkk ci ñoom, te mooy lépp lu ñuy jëf rek ñu xam la ca atte, lépp lu ñu tolloo rek ñu di ko jëf ñu xam ko rek, ñooñu loolu mën nañ caa doylu. Ñi ci des nag buñ xóotalee, gën a xóotal seenum njàng ba yegg ci yenn yegguwaay rek, danañ mën a yóbbaale ñi ci des. Bu ko defee ñi ci des luñ ci soxla rek mën a dem ci ñoom. Mu ne fa qaddimu, na ngeen jiital al aqaidiya, al aqaida pas-pas ya, as sunna yee ko jug sunna, mujarradaatin mbir mu muy lu ñu rafleel, an feran walis duur wa mirya ak werante. Mu ne na ngeen jiital, bu ngeen di jàng it xam-xam, na ngeen jiital pas-pas yi nga xam ne mooy pas-pas ahlu sunna, mooy pas-pas yi nga xam ne moom la gaa yu baax ya façon, te muy pas-pas bu sell dëppook ahlu sunna, waaye naka noonu dëppook pas-pas bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam yore woon ak gaayam ya ak képp ku baax ñu toppoon ci seen gannaaw ñëpp moom la ñu yore woon. Muy pas-pas bu sell boo xam ne nii dara ci ay caaxaan ak i werante ak i jeex jaaxa raxu ko, na ngeen ko jiital. Wa baadaha, gannaaw ba, al fiqhu fiq, wa baada zeyni, gannaaw yi la ñaar nag, ilmu tasawuf, xam-xamu tasawuf, al muzili shayni wala al muzilu shayni, bay aji dañal ak ñaaw. Mu ne bu gannaaw ba nag na ngeen jàng xam-xamu fiq, na ngeen ci taftal xam-xamu fiq, gannaaw ba xam-xamu tasawuf. Al muzilu shayni buñ ko waxee mooy bay aji dañal ak ñaaw, boobaa mën naa topp ci man maanaam xam-xam al ilmu la lay wax, maanaam day mel kon day topp al ilm. Bu fekkee al muzili nag, al muzili shayni moom bu waa ci tasawuf kon lay wax, mooy bay aji dañal ak ñaaw. Waaye xam-xam maanaam maanaa bi moom lenn la, du soppi ko, waaye nag masque yi mën naa soppi ci aju ci baat bi wax, maanaam fañ ko jëmale. Maanaam buñ ko jëmalee ci ilm, al muzilu shayni la ñuy wax, buñ ko jëmalee ci tasawuf nag al muzili shayni la ñuy wax. Mu ne wa baadaha, gannaaw ba nag, laa budda mënta ñàkk min alaati ci jumtukaay lil baxs ngir gëstu fil xadiis yi ci xadiis yi wal aayaat yi ak aayaat. Mu ne gannaaw boo ci toftalee xam-xamu fiq ak xam-xamu tasawuf nag, na nga gannaaw ba mënta ñàkk ñu am ay jumtukaay. Yi muy tuddee jumtukaay nag, jumtukaay yooyu ngir mën a gëstu Ci xam-xam alquran ak xadis lay doon. Jumtukaay nag mooy kan naxwi ni ki naxu, wala aruud ak aruud, wal bayaani ak bayaan, wa lugatil maani, wa lugatil Arabi ak lugatul arab, wal maani ak al maani. Mu ne jumtukaay nag mooy lu mel ne naxu, nga xam ne ab jumtukaay la ci ngir nga gën a xam maanaam li nga xam ne moom mooy nosiinu baati arab yi, nosiinu arut di jàngale way nga xam ne daanaka xam-xam yu bare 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 am na ci ñoo xam ne ni ci way lañ koy bind. Xam-xam yu bari ci arab ci way lañ koy bind. Arut nag moom mooy xam-xam bi nga xam ne moom moo lay jàngal way. Wal bayaan ak bayaan, bayaan ak almaani bokk ci yenn ci xam-xamul balaaga, ilmul badia ak bayaan ak maani bokk ci xam-xam balaaga. Yooyu yëpp ay jumtukaay la yu lay yombalal làkku arab, yëpp ci aju ci bi yu lay gën a yombalal làkku arab, gën koo xam, nga xam ne su boobaa di nga mën a àgg ci mën a firi alquran. Ndax naxu nit ki bu ko xamut dana mën a pour mu mën a firi baat dëgg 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 mën na koo jafe. Waaye ni ko doon lugatul arab, lugatul arab buñ ko waxee mooy langue arab, mooy baat boo gis nga mën koo tekki, nga mën koo firi. Waaye nag naxu nag moo lay xamal dëgg dëgg nag nga mën a firi dëgg dëgg ak xam nosiinu baat yi. Fa saari'u, na ngeen gaawe turan boole seen ila taallumi jëme ci xam-xam, wa jaahidu te ngeen jihaatanteeg an nufusa bakkan ya bi tafahumi ci dégg-dégglu. Mu ne na ngeen gaaw daal kon yéen mboolem waxambaane yi jëm ci sàkku xam-xam, te ngeen di jihaatanteeg seen bakkan, ndax sàkku xam-xam kat dafa ànd ak jihaat ak sa bakkan, ndax bu dafa am yu muy àndal. Moo tax nag képp ku ci nekk rek da ngay jihaatanteeg sa bakkan ngir jéem a dégg-dégglu bu baax a baax a baax maanaa yi. Wala tuwaxiru, bu leen yeexe, wala tuwaxiru, bu leen yeexe attaalluma xamlu ila kibarikum ba jëm seenu mag, fa daaka loolee day yaxrumu day xañe al ula kawe. Mu ne na ngeen di bu leen di yeexee sàkku xam-xam ba jëm ci seenu mag, maanaam bi ngeen nekkee gone daal na ngeen di jéem a sàkku xam-xam ci waxtu woowu yi, waaye bu leen ko yeexe naan naa xaar ba heure sàngam wala naa xaar ba nekk mag wala lii ak laa, ndax loolu kat day xañe ak kawe. Mu ne fal mawtu dee aqrabu moo gën a jege, wa adhaata moo gën a jommale, wa amarta moo gën a wex, wa baxt wa yati dina dikke baxtatan ci ak mbetteel, wa maa anhu te déet mu te déet, wa maa mafar te ab daw waaye anhu walis ko. Ndax mu ne deekat dafa jege lool na nit ki fi muy waxee wala fi muy defee dara ak fa dee di ñëwee, ñaar yooyu dañoo jege lool. Nit ki mën nay def dara léegi nii noppi ca lool rek dee dikkal ko. Kon dee lu jege jege la, maanaam mën naa dikk waxtu wu nekk. Loo xam mën naa dikk waxtu wu nekk nag dara gënu koo jege. Waaye nag dee lu moom it moo gën a jommale, moo gën a wex, te it nag du dikk mukk nag ci lu dul ak mbetteel, ak mbetteel rek ci lay dikk. Te bu xasee ba dikk nag amut kenn ku mën a jaar fenn ba rëcc ko nag amut kenn ku mën a jaar fenn nag ba rëcc ko moom dee. Ida jaa ajaluhum la yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuun. Moo tax kon nag loolu ku ko bàyyi xel nag loo war a def rek bu waxtu wa jotee da nga koy daal di def. Mu ne wa kullu man képp koo xam ne lam yatabaadar gaawantuwul fii sibaahu ci waxtu ndawam ila taallumi jëme ci sàkku xam-xam, wa qaadahu mu wommat ko hawaahu bànneexam, fa qalla néew na ay yena la mu am fii ci moom mat la baa la muy sàkku. Is faatahu ngir raw na ko taysiruhu ak yombalam waxta sibaax te mooy waxtu ndaw ga. Mu ne képp koo xam ne ni daal bi mu nekkee ci ak ndaw gaawantu dem sàkku ci xam-xam, waaye bakkanam wommat ko rek mu topp bakkanam moom it, ah kooku de néewaana muy am la muy sàkku, néewaana muy am la muy sàkku. Ndax nit ki moom bu xasee ba nekk mag yeneen yitte da koy dab, yitte àdduna yu bare bare da koy dab, yeneen ak yeneen ne ci bopp bi. Su boobaa néewaana lool nga gis ku dem ba nekk mag nag dabaatal lu ko rawoon ci ak ndawam ba noppi am ko amee ko na mu ko bëggee. Waaw, néew na lool, néew na lool. Waxtu yi nga xam ne daal ci la la yombe, waxtu yi nga xam ne ci la la yombe daal, waxtu woowu moom dëgg-dëgg mooy waxtu yi nga xam ne moom lees war a sàkkoo xam-xam, te mooy waxtu wi nga xam dana yomb it nga mën koo am. Wantabihu, na ngeen yeewu, fi anna diina llahi, ci naka diine Yàlla ji, aqsaamuhu, ay xaajam, jiimun ñett la, bila ishtibaahi, ci lu lëntal. Awaluha, ba ci njëkk nag, al imaanu, mooy imaan, wal islaamu, ak islaam, baadahuma, nekk na sa gannaaw, seen gannaaw ñoom ñaar, al ixsaanu, al ixsaan, laa tanaamu, bu leen nelaw. Mu ne daal na ngeen xam, na ngeen amu yeewute ci ne diine Yàlla ji ñetti xaaj la, ñetti xaaj la. Ba ci njëkk mooy al imaan, ba ca topp mooy al islaam, ba ca topp mooy al ixsaan. Mu ne fa awwalun, aji njëkk ji nag, yasixu, dana wére, bi tawxiidi, ci tawxiid, wa thaani, ñaareel ba, bi tafaquhi, ci fiq, alxamidi ba alxamidi kay kuñ sant. Wa sixatu saalih, wéralu ñetteel ba nag, bi tasawuf, ci tasawuf, fal jamu, boole seen, waajibun, lu war la, bila tawaqufin, ci lu dul ak taxaw. Mu ne bi njëkk ci xaaji diine yi nag mooy al iman, bi ci topp mooy al islam, bi ci topp mooy al ihsaan. Mu ne bi njëkk bi nga xam ne nag mooy bi mu la waxoon ne la moo njëkk ci xaaji diine te mooy al iman googu yi, mu ne xam-xamu tawxiid mooy lu koy wéral, mooy ci xam-xamu tawxiid ci nga mën a jaaree ba jàng ba xam lan mooy dëgg-dëgg al iman, te mooy gëm Yàlla. Waaye fiq bi nga xam ne mooy tëral fiq bi nga xam ne mooy tëral attey, maanaam di jàngal lan mooy jëfe lislaam ci kaw suuf, ndax al fiq mooy al islaam, mooy jëfe ndigal Yàlla yi ci kaw suuf. Fiq nag moo lay jàngal naka nga koy jëfee, mooy li la koy jàngal mooy shariatul islamiyya, tëralini lislaam yi, ni nga koy jàngee ak ni nga ko war a xamee. Loolu fiq moo la koy jàngal. Moo tax mu ne ñaareel bi moom mi ngi wéree ci fiq, ci xam-xam fiq ci la ñuy jaare ngir xam lan mooy islaam. Ñetteel ba nag ñi ngi koy xamee ci tasawuf, xam-xamu tasawuf, te mooy ci la ñuy jaare ngir jàng lan mooy ihsaan. Ihsaan mooy ak rafetal. Tasawuf nag mooy xam-xam bi ñu koy jàngee, mooy tax nit ki mën a li muy jëf mën koo sellal, waaye mu koy jëf rek te Yàlla rek tax. Te loolu mooy tax moo mën a am xol bu sell, waaye loolu mooy tax mu mën a am ngërëmal Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Ak teggin yi ca war yépp nag, mooy bu koy jëf teggin yi muy àndal yépp, loolu mooy al ihsaan, te xam-xam bii di ak tasawuf moo koy jàngale. Kon nag ñoom ñëpp nag dafa war nit ki boole leen. Mu ne ka annama tawxiidu, naka daanaka tawxiid daal, fii dal xaali, ci mi la mbir, ruuxun, ruux la, li diinillaahi, ñeel diine Yàlla ji, zil jalaali, kay borom màgg. Mu ne daal diine daal, tawxiid daal, buñ ko doon misaal, buñ doon misaal li nga xam ne mooy diine Yàlla ji, buñ doon misaal, buñ doon wax ne jëmm la, buñ doon wax ne diine ji dafa, diine ji jëmm la, diine ji, kon dañ naan tawxiid mooy ruuxi, mooy ruux gi. Wa jismuhu, yaramoo nag, al islaamu mooy ixsaan, wal ixsaanu, wa jismuhu, yaramoo, al islaamu mooy islaam, wal ixsaanu, ixsaan nag, libaasuhu mooy ak colam, allazi ga nga xam ne bihi ci moom yasdaanu dana waaje, wala boog yasdaanu dana waaje bihi ci moom. Mu ne bu fekkoon dañ lay misaal daal ci la wax ñett yooyu ni ñu nekkee xaaji diine, ñu ne koy misaal, dañ naan la daal diine daal mooy jëmm ji. Diine mooy jëmm ji. Jëmm nag ñett yii mooy tax mu mën a mat jëmm, mu mën a mat dëgg-dëgg, mooy ruux, ndax bu amul ruux jëmm ja manqué na, waaye yaram bu amut it jëmm ja manqué na. Waaye nekki noonu nag yére koddaay wala boog taar koddaay mooy tax mu mën a jëmm ja mën a taaru. Kon nag bu ñu la doon misaal dañ naan la kon diine jëmm la, waaye tawxiid mooy ruux ji, yaram yi mooy lislaam. Waaye nag ihsaan te mooy rafetal mooy li nga xam ne moom mooy koddaay li, mooy tax nga mën a gis jëmm ji mu mat sëkk, mu daal di am ab taar mat sëkk. Fa dunukum, kon jël leen nazman aw way xawaawa làq na usulan ay cosaan mi min zi salaasati ci tukkee ci yi la ñett, tafuuqu kon da ngeen kawe aljila maas ga.
Nee na kon daal na ngeen jël way wii ma leen wayal, te mooy téere bii di Tazawudu Shubaan, muy aw way woo xam ne daal làq na ay cosaan ci ñett yii. Muy daal comme wax nañ ne ñetti xaaji diine mooy al iman, al islam, al ihsaan. Benn bu ci ne ñu wax la lan mooy xam-xam bi koy jàngale, te moo di tawxiid ak fiq ak tasawuf. Nee na jël leen wayoo te ngeen xam ne téere bii aw way la woo xam ne nii yi muy jàngale yépp ci yooyu noonu incha allahu taala yépp dana ko jàngale, leeral ko, faram fàcce ko bu baax a baax baax baax. Mu ne nazamtu, way naa ko moom téere bi, ibadati ngir jaamu lil baari ñeel aj bind bi fatxi baabi sunnatil muxtaari, ci ubbi buntub sunnas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alayhi Yàlla nekk ci moom xayru salawaat ngeen jolli teral, wa salaamin ak dolli wóolu, wa alihi ak ay ñoñam, wa sahbihi ak i saxaabaam, al xurru ña di way tedd, ña di way sang, alkiram ña di way tedd. Mais téere bi daal way naa ko ngir jaamoo ko Yàlla suñ borom subhanahu wa taala ci leeral sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan Yàlla, Yàlla ko Yàlla dolli teral ak dolli ko wóolu ak ay ñooñam ak i saxaabaam ñi nga xam ne ñu tedd lañ waaye ay sang lañ it. Maa saida li fekk texe na al muridu taalibe bi bittibaa'i amri murabbihi, ci topp sëriñub tarbiyaam, bilaa nizaa'i ci lu dul xëccoo. Wa daama ak li fekk sax na man koo xam ne lam yettami topput mun xaritaa di aji nosu fii silki iblisa, ci buumuk iblis, allazi iblis ma nga xam ne xat afrata ëppal na. Mu ne Yàlla dolli teral ak dolli wóolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li fekk taalibe bi nga xam ne mi ngi topp ab sëriñam, te sëriñ ba di sëriñ bu mat sëriñ, mu koy topp ci lu dul mu ciy xëcc, muy xëccoog moom ci dara. Nee na li fekk taalibe boobu daal mi ngi am ak texe, Yàlla na Yàlla dolli salaatu ak salaam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye li fekk ki nga xam ne topput ndigalu Yàlla yi, li fekk kooku mi ngi soobu ci buumuk iblis. Waaw, mi ngi ci soobu, ndax ki nga xam ne toppul yonent Yàlla su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, toppul Yàlla, toppul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom iblis lay topp faaw rek, iblis lay topp, te bu ko toppee ñoom ñaar ñooy ànd jëm safaan ba. Li fekk nag loolu mi ngi am rek, Yàlla di dolli salaatu ak salaamu, te mooy dolli teraanga ak dolli wóolu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu yemale foofu incha allahu taala ba beneen bind suñ bind bi di ñëw incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.